Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy seetaan, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara ci weer wu tedd wi ñu nekk, muy weeru Shaabaan, di weeru màgg, di weeru tedd, di weer woo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fonkoon na ko lool. Daa ci bëri lool lu muy jaamu Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, daa ci bëri lu muy woor, daa ci bëri lu muy def ci tuub ak dellu ci boromam, ak mboolem jëf yu baax yi nga xam ne rek jullit bi war na koo def ngir di ko waajalee weeru màgg wi di ñëw, di weeru koor, di weer yi nga xam ne mooy weeru ngëneel, di weeru mbaax, di weeru yiw, di weeru tawféex. Ci loolu rek ci la ñuy dellu si ci ndénkaan loo wala loo xam ne sëriñ bi baaxoo na koo def saa bu weer wi jubee. Mën nañ ne sax ca weeru rajab la ko daa tàmbalee, te mooy di waajal weeru koor. Gis ngeen, lillahi xad tubtu fi shaabaana an rajabin mujaddidan fiika fashhad li bi tarki dadi. Ba muy wax ca weeru koor ne ko tuubaloon naa Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala ca ndeyu koor muy rajab, tuubalaatoon naa ko ca baraxlu, tey jii ñëw nga yow weeru koor, maa ngi yeesalaat tuub googu. Na nga ma seereel ne fashhad li bi tarki dadi, na nga ma seereel ne bàyyi naa lépp loo xam ne naka sudul noonu la. Donte sax xam nañu ne sëriñ bi la muy woowee naka sudul noonu moom mooy loo xam ne ku ca jot texe moom, waaye nag barab wala maqaama mi nga xam ne ci la toll moo tax muy waxee noonu. Ndax xam ngeen tuub googu muy wax rek, sëriñ bi ci ay mbir ci li mu jàngale, te mooy li tasawuf mas a jàngale naka jekk, mooy tuub dafa bëri ay maratib, dafa bëri ay daraja bokk ci gàttal. Waaye am na ca ñoo xam ne sax ci nit Yàlla yi la ñuy tuub ñoom mooy benn as ndiggante, donte seconde boo xam ne seen xel dem na ko ci lu dul Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, loolu sax ñoom dañ koy tuub. Waaye loolu liñ ciy jublu rek, liñ ciy déggee rek mooy ne kon jaam bu ne tuub war na ko saa su ne. Sëriñ Basiiru radiyallahu anhu am lu mu nettali loo xam ne bi muy wax ci weeru koor ak ni ko sëñ bi jàppe woon, wax ne néewaa na sax loo xam ne daan nañ buñ duggaan ci weeru Shaabaan gi ñu ne, nee na sëriñ bi daana def jamono ju ne muy soññu njaboot gi ci ñuy waajal weeru koor. Nee na am na wax joo xam ne néewaa na lu mu daa toog ci Shaabaan te waxu ko, lu mu daa toog ba jóg te waxu ko, te mooy soññu njaboot gi ci ñu wattandiku lépp lu naka sudul noonu, ne leen nag nañ bàyyi xel jamono jii ñu toll, ndax li nga xam ne moom moo sax ci njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy bu weeru koor ñëwee seytaane dañ koy tënk, dañ koy tënk ba du mën a yàqal jullit bi. Nee na seytaane nag xam gi muy xam loolu mooy tax ba bu weeru jubee day mel ne koo xam ne àndatut ak sagoom ngir bëgg lépp lu mu mën a def ci lu ab yàq mu def ko balaa weer ñëw ba lañ koo tënk. Ne sëriñ bi daana war leen wax ne leen na ngeen fuglu te bàyyi xel jamono ji ñu ne, te xam ne noon bi kat muy seytaane waaj na ba jekk fi mu ne ngir lépp lu mu leen mën a yàqal mu def ko. Dana tax loolu dina tax ba moom seytaan dina fexe ba xam gi mu xam ne léegi tey ñu tënk ko, dina tax ba day bëgg lépp lu mën a yàq ci seen diine wala ci naka sudul noonu mu jëmbat ko ci seeni xol. Bu ko ci jëmbatee ci jamono jii ñu nekk muy weeru baraxlu, lu mel di leen ko melal ci lu mel ne nawet, ne leen bu ko jëmbatee nii bu ñuy àgg ca weeru koor ga dana fekk mu tàmbalee sax ci seeni xol, ba nga xam ne buddi ko ak far ko ba seeni xol setaat, ba ngeen mën a taatan mbaax wala leer yi nga xam ne mooy ñëw ci weeru koor dana jafe ci yéen. Moo tax ba seytaane bu ñu tollee fii day def lu mu mën ngir jëmbat loolu ci ñim ko mën ci jaam ñi, ba nga xam ne bu ñu àggee ca weeru koor ñoom danañ am jafe-jafe dindi loolu ci seeni xol, raxas seeni xol ngir mën a taataan leer yi nga xam ne day suñ borom da koy sotti ci mbindeef yi ci waxtu weeru koor. Ne leen kon na ngeen fexe ba fuglu ko, wattandiku ko seen kem kàttan, te xam ne mi ngi taxaw di leen xool moom seytaane ngir xool posé mu mën a jaar rek ba def naka su dul noonu. Kon saa buñ tollee ci weer wii, jullit bi, murit bi war naa bàyyi xel loolu sëriñ bi daa wax te gaa ñu baax ñi daa ko wax naka jekk, te mooy waajal weeru koor. Nu ñu koy waajalee nag mooy ci tuubaat dellu suñ borom subhaanahu wa taala, waaye di ko di dimbaliku ci moom suñ borom ci musal ñu ci seytaane, musal ñu ci lépp loo xam ne mën nañoo yàqal. Tey ñaan suñu borom mu defal ñu xéwal ba ñu àgg ci weeru koor wi, te daje ceeg ngërëm, daje ceeg ndimbal, daje ceeg madat, daje ceeg tawféex ji nga xam ne suñu borom moom la bëggaloon xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba tax mu jagle leen li nga xam ne mooy weeru koor. Kon tomb boobu la ñu indi woon tey, mu jëm ci jullit bi nga xam ne moo nekk ci weeru baraxlu, nan la war a waajalee weeru koor googu di ñëw. Ñu ñaan suñu borom mu àggale ñu ci ak jàmm, te may ñu koor, te jébbal ñu koor niñ ko laa ñaane jamono ju nekk, te defal ñu li nga xam ne Moom la jullit bi war a def ci koor, ñu mën koo defee na mu ko bëggee moom suñu borom, te li koor di jariñ ci ab jullit ci bu ko taxawee na mu ko war a taxawee it, mu defal ñu ko moom suñu borom subhaanahu wa taala ci barkeb sëriñ bi, ci barkeb yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.